Ila zan bi ci bàkkaar bi nga defoon fii ma baqiya li des min umri ci sa dund. Wa an yatruka nga bàyyi almaasiyata mooy Yàlla fii saatiha ca waxtu wa in kaana ndegam nekkoon nga mutalabisan di ko lamboo. Rabiatul Adawiya jigéen la joo xamante ne dafa daan feccal ay buur, daan sol yére naka sudul noonu. Buur bu am ngan boo invité wul Rabia pour yow defoo dara, muy fay ko xaalis bu bari. Parce que man bés day dugg ba génn yor alal ju bari, dajeeg jigéen ju boot doom, mu daal di ko nuyu ni ko lu ñu reere la ñu bëgg. Rabia ñiit ndaw si yëg ni moom ëppalewul ndaw si dara ci taar ci forme, mu ni ko yow tee ngaa denc sa doom ji mbaa nga dénkaane def ni man dugg def ni lii may def jàpp ci weñ wëndeelu, ah ñu teg musique yomb na boo ko defee am alal. Mu ni ko saxoo sama mbégteeg Yàlla ak ngërëmal borom kër moo ma gënal loolu. Gis nga message boobu ndaw si def ci xolu Rabiatul Adawiya. Gis nga bi mu ñibbisee li xaalis bi bari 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 bari, Rabia dafa way Yàlla. Dafa xëy guddi gu ne guddi gu nekk 100 ràkkale jaamoo Yàlla rek way benn xasida: hajartu xalqi hajartul xalqa turran fi hawaaka wa aytamtul iyaala li kay araaka walaw xattaatani fi xubbi iraban lama sakanal fuaadu illa siwaaka tajawaz an daifin xat ataaka muqiran bi zunubi wa xat daaka. Dem ba ci biir mun Yàlla fa in taxfir fa anta li zaaka ahlun wa in tatur fa man yarham siwaaka. Ni hajartu bàyyi naa alxalqa fecc yi turan bu mënta doon nag fii hawaak ak bànneexi àdduna. Wa aytamtul iyaala damay jirimloo sama ay doom ci kaw lal, mooy dootuma tëdd di leen longu, dama leen di jirimloo ci lal bi bàyyi leen fa. Bu ma sama jëkkër soxlaa ma dem bégal ko, jugaat sangu taxawaat di jaamu Yàlla li koy araaka ba karamee gisanteeg leeru Yàlla. Mu ne ko fi ma jaar bul ko xool, wala xattaatani fil xubbi iraban, boo ma doon daggat étape par étape may ñëw nga may daggat ndax mere ma, booy xotti ba egsi ci xol bi la maa sakkanal fu aadu illa siwaaka, boo ko ibbee di nga xam ne yow rek yaa ci nekk. Tajaawaz jéggi naa andaa yi fi lépp lu ñàkk fayda xat ataaka dëgmal la wa jaa ilayka, Yàlla maa ngi ñëw ci yow de murtajiyan may yaakaar daaka sa ngërëm. Gis nga Rabia moomu dem na ba yonent bi ni bu yowmal xiyaamee Rabiatul Adawiya képp dong ci jigéen ju daan fecc, bu yowmal xiyaamee rek doy na ci tiitar, kii sama xeet la bokk, daan na julli guddi gu ne 100 ràkk. Mboolem nitu Yàlla yu mbokkaloon jamono da nga doon ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla naa dee gaaw balaa Rabia di dee, bu ko defee mu mën maa ñaanal. Day jaamu Yàlla ba leeri di percé fi mu daan jaar di dugg, nga xam ni kon attention.
Macha Allah, jigéen bu daan fecc te tuub.
Moo tax gis nga boo xoolee gis nga xam nga Rabia dëkkutoon Sénégal.
Acca.
Rabia dëkkutoon Sénégal.
Waaw.
Sénégalais moo tax Rabia dëkkutoon Sénégal.
Moo dul baale. Waaw.
Da ngay nekk benn maar yaa ngi fay gis fii këru sëriñ si.
Waaw.
Ku nekk amoon nga jaam ko xam ne moo mel la jaam la. Gis nga boo demee ba jël ko soxna ba ngeen am ci doom, doom yooyu noonu as gor lañ comme ñëpp.
Waaw. Waaw.
Mais doom yu jigéen yooyu kenn bu ñu leen bëggee takkaat ci biir famille am na ñuy taxaw lànk.
Dëgg la.
Dañoo bokk benn pap Sénégal moo bindoo noonu.
Maanaam réew mi dul baale. Duñu fàtte. Duñu fàtte, duñu baale.
Moo tax ngir Yàlla rek yooyu yëpp amoon na fi. Mais ngir Yàlla nga boo ci bañee dugg rek gën moo gën.
Waaw, bañ cee dugg rek.
Ndax sinon ñoom suñu parce que dañoo bëgg ay bootakante xeex bootakante xeex ay maa la gën te kenn gënu fi kenn ndax ñëpp suñu maam aadama jóge lañ jógee.
Waaw, lay dëgg la, walay dëgg, walay dëgg la. Lañ jógee.
Ci wàllum sëy bi lépp diisoo rek, lépp diisoo njaga ndax ku dul sa wanag dul fer ndox léegi sa bàmmeel sax ñax. Boo ci dëkkee dëkk ci baaxul, dëkk ci baaxul. Waaye nag yoon bul na ay semaine ba semaine am na ñoo xam ne bu dee sa jabar mënu kaa muñ mais ngeen waxtaan. Mais tamit nit am na droit wax dëgg Yàlla ne semaine ba semaine wala nangam nangam ba nangam bu nekkee ku jigéen ki mënta muñ semaine ba semaine bi mais ñu xool nu ñu yeewee ku ne dem si
Pa Ousmane, non, pa mais
Maa ko
yoon.
mënu ko.
deful,
Ah
Acca.
defuma ko. Pa Ousmane, bànneex kenn du ko calculer, da ngay sangu sax ndékki ba pare sa xel ñëw ci bànneex.
Waaw. Aha. Walaay sa xel ne ci.
Man maa dul sëy ku may calculer heure booy sëy wala du ma sëy, xanaa jëkkër di kon borom ñaari tur la.
Xanaa xamoon ne réew mi sax, réew mi ñoo baaxoo di ci seen mbaax di sëy guddi ba guddi.
Waaw, xam mais déggoo lu ma la wax, booy seetaan da ngay jëg ba ci àgg ndaw si day taxaw ci frigo bi, waa ji sentir ko moo ko moom.
Mais yëg-yëg la.
Alxuraan nee na seen ay tool lañu, xool leen yoon bu leen neex ngeen duggee ko te muy lu rafet.
Non jigéen gi waxu ko jour de ku góor ki mu koy wax jour.
Non ji waaw moom laa wax, déggoo ma ne la, déggoo ma de, ma ne la man du ma sëy ak nit laa la wax. Déggoo dama la Alxuraan nee na yéen góor ñi jigéen ñi seen ay tool lañu, xool leen fu leen neex ngeen duggee.
Waaw.
Pa Ousmane, man maa dul engagé laa man jigéen tey ma taxaw taxawaayu jigéen nga naan ma sàkkal bés boo xam ne man ak yow dañ ciy sëy. Problème la boo xamante ne fu ñu dem teg ko ci taabu jéew jëkkër doo am dëgg.
Pa Ousmane, da nga ni sañ ngaa organiser wu.
Mais bu ndaw
Du ay yow di nga organisé wu ci sëy.
mais waa ji loolu la gis loolu la bëgg. Ndaw si non
Defuma ko.
Mais est-ce que ndaw si mën na koo mën?
mais ñu tas sëy bi.
Ma ne la woo yow waaw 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 du ma ko nangu,
Mais ñu tas sëy bi kon. Ñu tas sëy bi am na jigéen ñoo xamante ne dañu naan seen jëkkër man par weekend ba weekend laa sëy ak yow ah.
xalaatuma ko.
Parce que damaa war a xëy liggéey. Bu nekkee arrangé wu la noo ko moomee?
Maa la moom. Ndaw si sama alal la, maa ko takk ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad.
Ah. Ah.
Mu lew ma domb laa la wax nii. Bu ma neexoon mu dem bay waaj a xëy ma ne ko kaay dama laa soxla, man maay boroom.
Mu lànk nga forcé ko.
Ban la?
Non mën naa lànk tamit de. Na dama feebar wala da aw ma envie sëy ak
Waaw
Su boobaa aaya ba dal ko.
yow.
waaw, bu boobaa l'islam rëdd ko.
Aaya ba dal ko.
Ma ne la Liggéey ba la muy doon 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 farata. Liggéey du farata de. Mbaa xam nga loolu?
Mu ne la awma envie, mu ne la awma envie.
Waaw, moo tax ma ne liggéey bi du farata, sëy bi muy sëy ak borom këram mooy farata par force. Dafa war a sëy jëkkëram.
Mais boo ko soxlaa mu bañ a am, mu amul envie moom tamit, boo ko soxlaa amul envie.
Waaw.
Maanaam amul envie tey quoi.
Nooy def nga forcer. Amul envie.
Communication la buy am.
Waaw.
Alaaji, xam nga njaga, li ma lay wax bés bu nekk, li nga yuuxoo nit ki mu lay dégg, boo waxoon nank mu dégg la.
Dëgg la.
Alaaji, dimbali ma, damay xëy. Tardé naa ba pare, bàyyil ma xëy, bu ko defee ngoon ma wàcc, yàggul, deful dara. Fi ngay liggéey jee, mën nga koo convaincre ci téléphone yii: Alaaji rek damaa génn rek, sama xel nekk ci yow. Dem di ko yenduloo ba li newoon ci xol bi deñ. Wala déet? Mais dama lay wax ni la nit bu amagul amagul jikko, nit bu faloogul amagul jikko. Mais njaga, bu ma la man bu ma mayoon góor doom, ma ñëw sama doom ni ma: papa, man kat sama jëkkër nee na semaine bu nekk naay xool benn bés bu ma sëy ak moom, damay jiitleeg moom ba ci waa ji ni ko dama laa may soxna, am lu leen boole yéen ñaar. Seydina Omar Ibnu Xataab nee na maa ngi gërëm soxna si, ndax saa yu ma ko joxee xaalis bu ma génnee samay doom dund, samay gan dund, bu ma bëggee bànneexu àdduna am ko ci moom te du ma am bàkkaar.
Wallaay dëgg la.
Benn bés nga may jàpp.
Non, man waa ji ndaw si ànd na ak moom. Waa ji ànd na ak moom.
Ma lay ñaan baat.
Yow waa ji nga àndal.
Waa ji ànd na ak moom.
Ko àndal?
Waa ji ànd na ak moom.
Parce que man de ànduma ak moom.
Lépp ci waxtaan la, lépp ci déggoo la. Ñu xoolal bés boo xam ne benn bés, non, man ànd na ak moom.
Ma ne ànduma ak moom.
Ànduma ak waaye paas doo bàyyi li nga
Ndax non non déet, mais waaw.
Ma wax la nag benn affaire.
yow góor ñaari jabar la yow gën góor.
Asalaamaaleykum, ma wax la benn affaire.
Waaw. Waaye yow.
Ku jigéen, ku góor ki mën na dem di sàcc boppam ci coroom.
Waaw.
Ba pare di toroxal jabaram ci biir kër gi.
Jabaram. Waaw.
La muy soxla mën na dem di ko wuti ji ca biti.
Waaw.
Non, bu dee loolu moom nekkul yow.
Yaa ngi dégg?
Ah.
Ñaareel ba mooy jigéen mel na mu war a mel.
Waaw.
Tëdd na mu war a tëddee, solu na mu war a solo, taajal la lam la war a taajal.
Waaw.
Nga tëdd bis bu nekk sa xel du nekk ci moom.
Waaw.
Yow ndaw si boo jàngatee mooy waa ji xelam du nekk ci ndaw si.
Waaw. Waaw.
Ndaw si la xelam di nekk ci moom, moo tax mu ni ko yow yaay choisir.
Ci waay. Waaw.
Heure boo bëggee nga wax ma ko, waaye na doon benn yoon. Gis nga loolu? Su ma bañul woon damay wax ni gis nga borom ñaari tur yi boo moytul fa lay doon.
Ma wax naa la ko léegi, fa lay bokk. Wala ndaw samuy doxaan ëpp jot ci jëmmam ji ka jabaram.
Déedéet, moom déedéet, ndaw sa ëppul jot de. Moom moo ëpp, moom moo am jot ca ndaw sax.
Waa mais tey njaga.
Ndax jot ga mu may gel ba bu ko mayoon jabar ji, jabar ji def ko ko.
Waaw. Waaw, mais xam nga sàcc yàggul.
Voilà nga dem foofu.
Waaw.
Ndaw si xanaa moom it daa dadul jigéen goo xam, waaye nag boo ko di déglu ca waxam da nga koy atte ni ku jonge la.
Kii jonge na de, déggoo ay mauvais leen xaw ma.
Jonge na, voilà, jonge na.
Nuñ koy waxatee ay gémmiñ yooyu di salte.
Waaw, jonge na, jonge na.
Yooyu yëpp ndaw si wax ko ni la léeg-léeg ma def nangam nangam jonge naa.
Jonge na. Jonge na, Pa Ousmane.
Mais Pa Ousmane, damay faral di wax ni xol moo yéeme. Xale bu góor mën naa yeewu 6 heures du matin, départ fii seen TV, daw ba stade Iba Mar Diop, parce que loolu la xolam nangu. Bàyyi mi yee ko ni ko taxawal julli ñaar raaka, mu bañ ko. Lépp ci xol la.
Ma laaj leen Pa Ousmane nga dem.
Waaw.
Ndax góor dina toog ba si àgg maa fa gin lu ko dooma daa gin lu ko jigéen gin lu ko. Mën naa nekk.
Bu baax. Loo xamu
Ba ña nekk.
Jigéen gin lu la.
Waaw waaw.
luy problème ba, xamu luy problème ba.
Comme ni la maa fa nga jëm si àgg ni dootuma lekk dooma daa.
Laa ilaha illallah. Waaw waaw.
Rawatina góoru benn soxna.
Waaw waaw.
Moo tax mag ñi daan nangu ñuy takk ñeent soxna.
Ah waaye Alaaji, yow doo takk ñaar rek bëgg a taxaw.
Góoru benn so non déet, góoru benn soxna, góoru benn soxna.
Waaye bàyyi ko mu dem.
Déglu ma, góoru benn soxna dana dem ba nga tëdd ak sa jabar ci lal bi, foog na sa càmmiñ nga tëddal.
Bàyyi li ngay wax.
Góoru benn soxna da ngay dem ba tëddal sa jabar ci lal bi, foog na sa càmmiñ nga tëddal.
Waa jee ci ginnaaw caméra bi wax na ma.
Moo tax ñu bëgg ñeent soxna ngay wër di dem di jaabante.
Oh.
Boo ñëwaatee mu mel ni benn bi baaxul, day dem ba sa ngóor sax day wàññeeku.
Ku dul tukki daal doo xam fu dëkk ba neexee.
Day dem ba dootu la safati dara, da lay génnalu ko.
Ba gëm maa bañ gëma ko.
Moo tax boo amee ñett ak ñeent, même benn ba nga amoon aaw bi day yeesaat, day beesaat, dana gën a defaru.
Waaw, aaw ba day beesaat, waaw, parce que 2 jours yi nga koy may ak 3 jours ya.
Waaye ak 3 jours ya dana tax sa ngóor day gën a yokku.
Waaw ba
Ndax moo tax ñu bëgg ñi di yor ñett ak ñeent, waaye benn kese boo koy yor da nga dem ba ki ngay tëddal nga jàpp ne sa càmmiñ la, waaye nga dem ba càgg nga foog ne yaa faible sa wàllum sëy, waaye nga dem ba càgg jàpp ne sa yow mais est-ce que góor nga sax du xool sa ne man temps yëgatuma dara de, ndax benn bi nga yor saa yi saxal ci benn lekk rek, njaga saxal ci benn lekk rek,
ma dimbali waale la foofu sax, ndax ma dimbali waale la foofu sax, mais ma dimbali la foofu sax, wuy ma. Waaye xar sa wuy ma.
Waaw.
saxal ci benn nee na lekk gi
Non, dama lay jàppale.
Dëgg la.
baaxatul ndax dañ cee sax.
Dama lay jàppale. Loolooy waral léeg-léeg góor nekk ak soxnaam miin ko miin goo xamante ne day dem ba mu saf ko góor. Góor du bëgg lu dul tàqali ko ak moom wala nangam. Mais bu ndaw si demee weer nga gis waa ji di wër ay sëriñ di leen jongonu parce que gisul li mu doon gis. Mais tamit Pa Ousmane, damay jàpp ni lépp xel la rek. Gis nga sëy bu amul waxtaan du dem. Sëy bu amul communication du dem. Sëy bu amul compréhension du dem. Pa Ousmane, ñaar ngi nii yoo xamante ni day yàq sëy. Góor bu sévère de trop ak jigéen ju bari wax. Gis nga jigéen bu fekkee lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax, sa jëkkër day jékki ba càgg bloqué en ndeyjoor. Noonu la mel ci góor. Góor boo dul wax sa jabar da lay denc ranking.
Dëgg la.
Parce que danaan lu tax du wax, lu tax du nangam, lu tax du nangam. Am na góor ñoo xam ni bu ñu añoon ba pare, bu ñu nee seen soxna neex na bari na sax, pour ñoom dañoo ñàkk fayda. Merci, ça va. Ndox. Mais yaa ko tànnal sa bopp indi ko ci biir kër gi. Damay wax ne la teraanga àdduna moo ñu boole.
Sëy boo gis tàqali koo def ci am benn day ñëw ci diggante bi, wala Yàlla ni fii la diggante bi yam, yéen ñaar ngeen tàqali ko. Mais chaque jour dañuy wax baat bu ñu gëmul, na rafet, na rafet. Man de néew man tegaguma ko bët. Divorce bu rafet.
Bu rafet.
Divorce bu rafet.
Du rafet, Du rafet.
Man de gisaguma ko. Ba caag ay ne yéwén kat mënatuñoo nekk, dama bëgg kenn ku nekk.
Divorce du rafet.
Gisuma ko. Gisuma benn divorce, Pa Ousmane.
Mën naa rafet nag.
Bu rafet, mais mën d'accord, mais dama ne Déggoo ma de.
Mën naa rafet nag. Waaw, mën naa rafet baax, mën naa rafet. Ndax am ngeen ay njaboot ba noppi.
Waaw.
Am ngeen ay njaboot ba noppi.
Kookoo gën a metti le nga naan.
Ah.
Kookoo gën a metti le.
Mais mag ñi daanañ yeewi soxna ba pare, ka koy dencaan ñoo koy jox.
Dëgg la.
Mag ñi daanañ yeewi soxna.
Ñoo gore woon nag.
Joxaat ko Oustaz Mahamad, xam ne am na doom, gis nañ ne am na doom yu war a juraat, Oustaz Mahamad Mbaye la ko war a juree. Mais léegi lañ sëy di def sëy ak di dóorante, di wéqante. Gis nga yooyu nañ koy bàyyi, ay wéqante, ay dóorante yu amul ci sëy. Te tamit bëggab sëy bu bëri day yàqab sëy. Jigéen ñi nañ foog ne buñ foog ne sëy tëdd ci kaw lal ba di tëdd rek mooy sëy.
Dëgg la.
Sëy ay sëy du sëy du foofu.
Waaw.
Nga ne jigéen ñi.
Nañ buñ foog ne sëy tëdd ci kaw lal ba di wéqante rek mooy sëy.
Walaay dëgg la.
Non, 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 sëy foofu du sëy. Loolu du sëy.
Dëgg la.
Loolu pour am njaboot la. Wéqan li problème sax boo fa jógee dootoo mënati dara. Te dara da koy togg dafa fort. Macha Allah, day mel ni ku sëy 90 minutes. Mbir mi sëy fan communication ca la bokk, sol tay baas yu baax ca la bokk, taggante ca la bokk, waxante yu baax ca la bokk, sa kër góor am xew sa muy fa nag bu baax ca la bokk, mu kontaan. Waaye tëdd ci kaw lal rek nekk ca. Ku ci sax léegi nga faatu.
Benoît démb
Même mën na kaa bañ a wax jour tànnal jour sangam sax, mais ci biir déggoo mën nañoo xam ne semaine ba semaine benn yoon lañ ko jot def, wala ñaari semaine ba yoon benn lañ ko jot, waaye boo ci dëkkee léegi nga faatu.
Pa Ousmane dafa dëggal Lamine monteur, maa ngi koy nuyu, moo ngi ñuy seetaan.
Lamine
Lamine suñu xarit, wax dëgg Yàlla. Pa Ousmane dafa dëggal ni sëy organisation la. Boo leen xasee ba waxtaan ni weer wi benn yoon, ba teg ba déggoo ci, wala ngeen xam nga loolu yéen a ci déggoo. Sëy semaine bi ñaari yoon lañ ciy jotee, yéen a ci déggoo. Ndax su boobaa.
Ma dox la waa ji waxoon.
Waaw.
Jabar ji lebal ma.
Ah, nu ko waxee woon?
Waa ji de dafa organiser ak soxna si. Jour yi ñu war a sëy.
Waaw.
Ñoom ñaar. Jour bi nu wërta sëy tombeeg waa ji lekk yàpp, naan boisson, ndeysaan, ndaw si romb ko jaagar jaagar, xel mi ne ci moom. Mun ko dooma lebal ba lundi.
Parce que lundi la ñu war a liggéey.
Waaw, parce que lundi la ñu waroon a sëy.
Waaw.
Waa ji leb. Pa Ousmane, nanguwuma ci sëy njaga organisation, nañ jàpp jour nangam wala nañ sëy ñaari yoon ci bis.
Loolu nag wax dëgg Yàlla affaire yambar la moom nag.
Wax dëgg Yàlla du ma ko def.
Waaw, yooyu moom, Waaw, yooyu moom Pa Ousmane ànduma ci.
Xam nga lu tax?
Mais mën ngeen a bañ a jàpp jour. Mais war ngeen a xam ne tamit du ngeen ci sax.
Waaw Waaw, déedéet, sax gi moom ànduma ci.
Ku ci sax xanaa yow ginaar lu mu neex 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 doo lekk ba ñetti bool bi.
Am na jigéen ñoo xam dañ ciy sax de.
Ah waaw yow.
Bés boo ci yée Fa am de.
Wuy ma njaga.
Ah.
Ndaw si ci biir waxam dégg nga mu ni yenn saa yi waa ji day fanaan ci saal bi.
Waaw.
Du fanaan ci biir néeg bi.
Waaw.
Fa la koy tayle dem.
Ah, lu ànduma ci.
Gis nga xool Pa Ousmane, damay yaakaar ni bu ci ñaari tur laxasuwul dina ma jaaxal.
Ànduma ci.
Parce que tey man dinaa yedd sama bopp yéeg léeg-léeg damay faral damay wax ni li nga mer jëkkër ak jabar chaque jour duñu juboo. Fii amul benn sëy ci àdduna bi boo xam ni chaque jour parfait parfait, mais da ngay profité fi ngeen di juboowee di kaf di ree, ngeen di teg yenn charte. Ah, buñ xuloowee kat nangam bi, buñ xuloowee nangam bi, wala dépense bi fi ma koy teg fa laa koy teg, yaa koy jël si, wala heure nangam nangam bi la ñu def, wala heure nangam nangam bi. Mais du ma wutal sama soxna ni ko heure nangam kat laay sëy, wala bés nangam laay sëy, wala jour nangam laay sëy. Amul. Mën naa teg charte nag am ñaari soxna, mën ngaa aye fii 2 jours, aye fii 2 jours. Te gis nga ki am ñaari soxna sax léeg-léeg mooy gën a sonn, parce que kenn ci ñoom ñaar bu fiiree day jàpp ni saa yu ayee ci moom bu deful dara mu ngi koy def fële. Kooku da lay fitnaal. Ñaari jabar mën nañoo ñëw sax ñaareel bi gën a fiir aaw bi, parce que fiir ci xol la ne. Mën nañoo daje aaw bi gën a fiir. Léegi yow góor kañ ngay noppalu? Parce que ku ne 2 jours am da nga naan hé du ma bàyyi mu sedd. Bu fekkee ni doo bàyyi mu sedd, chaque jour yaa ngi sangoo ndox, bu yàggee dañ lay sang. Demal ci almeer yi, góor ñaa fa ëpp.
Ah.
Almeer yoo dugg neel koŋ-koŋ.
Lu ko waral?
Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañuy waxtaan ci sëy. Démb gis-gis Benoît nee na médecin yi nee na di sëy à tout le temps baax na. Ma ne ko boo ko dee def léegi nga wuyu ji sa borom, parce que ku bàyyiwul di sangu foo ne ñu sang la.
C'est C'est.